Mooma ci tax a jug. Yàlla bu ma ko fekkee tey la may wax, bu fekkee ne àggul sama xol ci li may wax jëmale ko ci moom, Yàlla na ma Yàlla moom tey. Nit ku baax la, nit ku baax la, wallahi alazim. Man su ma xamee nit ngay wax ak man, nit am na nit kuy naan sàngara te boo ko gisee nga yaakaar ne nit ku bon la, déedéet. Yàlla xol rek lay fay te xol bu rafet la yor. Wallahi alazim, man gëm naa ne nii xol bu rafet la am, te kenn mënta am xol bu baax ba pare di def lu bon. Ah, man de mënuma koo gëm. Lu tax ma wax ko? Parce que man miy wax ak yéen, yëkkati naa fi war a def benn mbir bu rëy. Barke Serigne Babacar Sy mu woo ma téléphone ne ma man de wax dëgg Yàlla digaluma la ko, ndax lii boo ko defee wax rek la lay indil, jafe-jafe la lay indil, te danga am doom, am lii am laa, su ma sañoon doo ko def. Gis ngeen nit boo demee ba ne ko ah man de lii laa bëggoon, déedéet bu ko def. Nit boo xam ne nii dem na ba di la digal yow ne la lii boo ko defee problème la lay indil, jàpp ne ma moom mi la koy digal da koy def. Kon nit ku nekk ak lu mu mënti mel nañ koy seedal jikkoom, te nit loo bañ ñi def la ko bul ko def doomu aadama. Ndax gis ngeen suba suba lu jara sóoraale la. Am na ñu bari ñoo xam ne nii dañoo nekk fii ci TikTok bi, saaga ndey rek lañ fi nekkee, saaga ndey, jàpp papay jàmbur di saaga, ay nit ñi nekk ci TikTok bi nga xëcc saaga, te mu leer na la yow ki ngay saaga TikTok bi yëpp xam nañ ne bu la boo ko tiimee wala mu tiim la doo ko saaga. Te képp kuñ ko joxoon tey kaamil ci TikTok bi ne la fëggal sa kaamil ne Mouhamed mii bu ko diw tiimee est-ce que dana ko saaga, billahi nga fëgg ne du ko ñemee saaga, ndax dama koy xatit. Waaye ci TikTok bi la ñuy toog am fit, respecté wuñu seeni ndey ak seeni baay, amul kenn ku ñu respecté. Ñi jël nit teg ko saaga ko ba sa xol sedd, après ñu yaakaar ne loolu ngóora la. Toog sa ginnaaw TikTok ak sa clavier di saaga, wallahi boo jàppee ne ngóora nga yaa ngi fen. Te bisañ ci bis yi, billahi bisañ ci bis yi yomb na lool. Nit ñi nekk sa ginnaaw nga nekk fi di nit ki nekk fa di jaay rëy gat rëy làmmiñ yàq nit kese lañ nekkee ci TikTok bi. Ñan ñooy ñi nga xam ne nii tey ñun TikToku Sénégal ban njëriñ lañ fi am? Nañ ko wax, ban njëriñ lañ am ñun ñi nga xam ne nii ñun ñoo nekk ci TikTok bi, ban njëriñ? Amul benn njëriñ boo xam ne am nañ ko ci TikTok bi lu dul jàpp yàq nit, saaga nit, gis nit jël ko nga jàpp ko yàq ko, jeex na. Yaakaar nga ne yow yàq nga ko, waaye yàqoo ko, ndax Yàlla rek moo mën a yàq doomu aadama. Amul keneen ku mën a yàq doomu aadama, Yàlla rek ko mën a yàq. Yow da ngaa bëgg mais mënut a nekk. Te xam nga li ma gën a jaaxal ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, ñoom boo waxee rek seen àdduna ñi ne vue, boo waxee seen àdduna ñi ne am naa vue, man la ñuy nit ñi di suivre, mais gàtt nit ñi di ñuy suivre. Bu fekkee ne yow sa compte banque amul gàtt, yow lu nit ñi di la suivre te yow sa compte banque mënoo maa génneel 10 000 euros yu mokk yu bokk ndey ak baay, mënta nekk. Billaahi ak waxtu wi ñu ci bari ci ñi nekk ci TikTok bi, barke Serigne Babacar Sy, 10 000 euros yu bokk ndey ak baay nekk ci TikTok, nekk ñu ci bari laay wax, te ñuy saaga ndey ak di jàpp ni képp koo xam ne ni tey koo ci waxoon ne ko génneel ma 10 000 euros du ko génnee. Tey mu leer na ko kii ak loo ko mën a waxal ci àdduna, am na loo xam ne nii man jàpp naa ne sañu koo def, sañu koo def. Kon jàpp naa ne day baax ñun ñi nga xam ne nii Rox dañ laa bëgg te Yàlla rekk tax, xamal ne ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Te balaa nga koo xam, duggal ci say vidéo yi nga xam ne nii dañuy wax ci yow. Billahi boo liiree commentaire yi ñëpp yow lañu ànd ak, ñu ci bari ci yow lañ bëgg. Rox, Gis nga jigéen gu mën góor nga, kenn mënu laa daaneel, kenn mënu laa def loo xam ne nii day tax nit ñi bañ la. Rox, dama bëgg nga xam ne ni Yàlla moo la jël, nga bëgg ko nga bañ ko, def la ci yenn xolu nit ñi. Ba gis nga bu kenn ñépp doon saaga la ndey, wax la lu ñaaw, tegal la say ayib, du tee ne ñi la bëgg bëgg nañ la ba pare. Kenn mënu ci dara. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Man Mouhamed ak ñu bari ñu ànd ak man, wallahi alazim dañ laa bëgg te Yàlla tax. Du loo am, du loo ñuy jox, du looy wax. Sa jikko ni ngay waxtaanee kafak reeg nit ñi ñu ci bari ñu, te ñooñu sax loolu lañ ca am. Waaye ñi nga xam ne da ngay wax ak ñoom ci téléphone, xam sa jikko, xam beneen genre nit nga, dañ lay topp ndax yow lañ bëgg. Rokhaya, lii man maa la ko wax. Man bu ma téemee ak yow di wax ak yow téléphone, damay xam ne yow man beneen genre nit laay dégg chaque jour ma wax ko ko. Yow si boppam wax naa la ko, nee naa la yow mais Rokhaya, mais yow mi Rokhaya bi may wax man booy wax live du ma la comprendre, mais boo waxee moom ci nit du day lay rus ba nga xam ne du wax. Kon xamal ne nit ñi dañ laa bëgg te dañ lay bëgg ba abadan. Yàlla moo la jël def la ci xolu nit ñi, te yow mii gis nga boo dee nit war ngaa xalaat lu baree bari. Gënoon na fee métti de, gënoon na fee métti lool, te teewul ne dangaa taxaw ne temm jàkkaarloog ñëpp, wax la ngay wax, def la ngay def. Métti woon na trop. Lii day lii nattu day dal doomu aadama. Li la méttil du dara de, li la métti gis nga lii buñ la ko tegoon yow du la métti. Yow mi ma xam jàppoon naa buñ la ko tegoon yow muy sa en personne yow Rox du la métti, mais xam nga lan moo la métti? Mooy la mu dal koo bokk ak loolu moo la métti. Waxoo ma ko de, waaye as tuut li may wax ak yow, as tuut li may nekk ak yow di wax ak yow, jàpp naa ne xam naa la as tuut. Kon jàppal ne nit ñi dañ laa bëgg. Nattu day dal doomu aadama, te gis nga nit mën naa wax lu ko neex, fabriquer lu ko neex, inventé lu ko neex, waaye jàppal lii ma lay wax, lu dul dëgg du yàgg, lu dul dëgg du yàgg mukk ca abadan. Te ñun nañuy yéenante jàmm, ñun ñëpp da ciy baax. TikTok bii lu ci bari fii lay yem. Man nit mën na maa wax lu nekk ci kaw àdduna, ma man la koo baal, dama lay jéggal. Man nit mën na ma wax dara ma jéggal la, waaye am na foo xam ne loo soo ma ko defee ba abadan fu ma am na loo xam ne sax duma ko wax ci live. Rokhaya, nit ñi ñoo la bëgg, nit ñi ñoo la bëgg te dañ lay bëgg ba abadan, ndax ni nga mel, ndax sa xol kaf lañ la xamee ak reetaan ba nga doon def bu yàgg ba ñëpp loolu lañ la xamee woon. Man bi ma gisee li la dal ci TikTok bi ñëpp di wax, métti na ma lool trop sax, wax dëgg Yàlla. Fekk na ma may liggéey, mais dama am lu ma naqare, ndax dama la xam, doo rey sax mbóot. Te man ma mënumaa gëm ne man Mouhamed, ma jàpp ne man Mouhamed mënumaa gëm ne koo xam ne nii dama ko dégg ci benn vidéo mu jël koo képp ko xam Rox, ñun ñëpp xam nañ ne tey man de man Mouhamed man xanaa kon Yàlla dina ma lakk, ndax dinaa jël sama loxo bii fëgg ko ci kaamil ne defu ko lañ koy jiiñ. Ah man de bu baa kon dinaa ko naa ci fëgg ndax Yàlla dinañ ma lakk, ndax man dama koo gëm. Lu ko waral? Parce que man jàppuma ne Rokhaya dina jël ay doomam yi nga xam ne ni ñëpp xam ne ni moom la, ñoom la gën a bëgg ci àddunaam, mu waat ci Yàlla, waat ci ay doomam. Te jigéen bu nekk xam nga ne say doom ñooy say lépp, mu waat ci doomam ne defu ko. Bu ko defoon du ko waat barke, te man jàpp naa ne bu ko defoon dana ko wax. Te man ma gëm ne ni Rokhaya mi nga xam ne nii ñëpp xam nañ ko, est-ce que jàpp nañ ne Rokhaya ku ko xool nit ku ñàkk xel la? Déedéet. Xam ngeen lu tax ma wax ko? Parce que jàpp naa ne Rokhaya bu amoon lenn loo xam ne ni da koy def, xanaa du yónni ay rakam wala ñu mu bokk ak ndey ak baay. Man Mouhamed su ma demee bay def dara du ma jël ki ma bokk ak dem di ko yóbbu ne ko demal defal lii.
Gis nga, xel du jariñ lenn lu dul xalaat. Bu demoon lenn loo xam ne ni mi ngi koy def, du jël ki mu bokk ak ndey ak baay ne ko kañ dem nga dem fee, du ko def. Te mu am beneen possibilité fay nit wala defi neneen, te xolam du àgg foofu di ko def. Kon nit ñi dofuñu nañu ba gis nga li ci kanam rawali bët. Rokhaya, nit ñi dañ laa bëgg, lay dëgg nit ñi xam nañ ko, lay fen nañ xam nañ ko. Yóbbu la instruction taxul ñu tëj la. Loolu dama bëgg kenn ku nekk xam ko. Yóbbu la instruction du tax dara. Gis nga, investigation la, teg la fa di jéem a gëstu diwa def wala deful def. Buñ paree ñi bàyyi la nga dem kese. La la métti nag mooy li leen dal, te kam dal ñëpp xam bañ jikko la yor. Gis nga, kooku dañ koo teg ñëpp di wax ci moom lu baax. Ma yokkal leen ci dara. Gis ngeen, mbokk du ki nga bokk ak ndey ak baay. Mbokk du ki nga xam ne nii moom nga bokk ak baay. Mbokk du kese ki nga xam ne ni moom nga bokk ak ndey. Ma ne mbokk mooy ki nga xam ne nii boo amee problème ma nga ca yow, ma nga toog, ma nga nekk ak yow. Boo xiifee mi ngi lay gis, topp ak yow ci ay problème, ànd ak yow, di lekk ak yow, di naan ak yow, problème boo am mu nekk ak yow, foo jëm mu ànd ak yow. Kooku mooy mbokk. Dañuy wax mbokk, mën ngaa bokk ak nit ndey ak baay te bëggu la. Waaye léegi man damay woote man mbokk laa, maa ngi moom ñoo bokk benn yaay wala maa ngi moom ñoo bokk benn pap, waaye bu Mohamed amee problème maay njëkk, c'est-à-dire maa fay njëkk pour yàq ko. Kooku nga ne sama mbokk nga, doo sama mbokk. Kooku doo sama mbokk. Man mbokk jàppeewuma ko noonu. Man Mohamed, man mbokk xam nga na laa ko jàppee, mooy ka nga xam ne nii bu ma nekkee ci sama jafe-jafe man ma taxaw, kooku mooy sama mbokk. Mbokk mooy kan? Mooy ki nga xam ne nii tey heure boo xamee ne am naa lu baax muy mbégte ci moom. Waaye koo xam ne nii sama mbégte mooy naqaram, waaye kooku du sama mbokk. Kooku bu toogee di ma di ne daf may day seedal maag diw ñoo bokk. Ba mu amee problème wala bëgg ñëw Europe wala bëgg ñëw Allemagne, est-ce que yow jàppale nga ko? Est-ce que yow boo dee mbokkam di nga gis fi nga xam ne ni moom la ngay wax pour suufeel ko, pour toroxal ko, mooy tax nga jug? Waaye Yàlla rek a mën a toroxal doomu aadama. Kooku du mbokk. Waaye moom wax na ko. Yow ki nga xam ne ni bi muy souffrir ba mu ñëwee nga nekk nga ne ngeen ne da soo nekkee Europe ak foo mënte nekk, te yow ki ngay wax mbokk nga, ba mu amee jafe-jafe wala nga kenn gisu la, bañ koy dal ci TikTok bi kenn gisu la nga génn. Waaye gis nga ne yaakaar nga ne yow am nga yaakaar nga ne am na faiblesse, gars yi nga koy attaqué, nga ne xaaral ma profité ci, maay mbokkam, maay liyam, maay laam, doo daraam, doo tus. Kay mbokk, kay mbokk, mbokk du deret kese. Boo doone bokkee ak nit benn deret te yéene woo ko jàmm, buñ la joxoon paaka moom ngay njëkk rendi, kooku du mbokk. Nañu xalaat lan mooy mbokk. Sama mbégte mooy sa naqar, sama naqar mooy sa mbégte, kooku du mbokk. Te dinaa wax lii may wax benn nit boo xam ne nii, gis nga suñu borom bi bu jëlee nit def ko ci xolu doomu aadama yi, loo mën a def ci kaw àdduna du tee nit ñi bëgg ko. Wax naa ko démb, Ousmane Sonko lépp loo xam ne nii jël nañ ko teg ko ci kawam, lan la teg nañ lu bari kawam, jiiñ nañ ko lii, jiiñ nañ ko laa, lan la mujjee? Tey fu mu génn gaay yi reet wax waxtaan wax ci moom, kontaan, gis ko muy sol kuppati yu rafet, wax ju baax. Tey ku mu waxoon sa baay du fanaan, du fanaan. Da koo wàññi dara, wàññiwu ko dara. Ñay toog ci TikTok bi di daggal, di ko daggal ndey ak di ko saaga ndey, lam ko wàññi dara. Ñoom ñooy toog seen xol yi di xëtt suba ak ngoon, duñ am dara seen àdduna. Rokhaya, nit ñi ñoo la bëgg, Yàlla moo koy def. Barke Serigne Babacar Sy, li nga am nii ñu bëri bëgg nañ ko am. Mooy yow ku la gis ñëpp bëgg nañ ànd, ñëpp la bëgg. Li nga bëgg, li nga am nii ñu bari bëgg nañ ko. Loolu day dagg xolu nit ku bon. Li nga attan mën a def ñëpp xam nañ ko. Loo mën a def du reyu do mënoo rey sax picc. Waat nga ko ci sab doom, du jigéen du waat ci ay doomam ci fen. Jàpp naa ko te gëm naa ko. Bëgg nañ la te dañ lay mës a bëgg.
I like people who are at peace.
Gis.
Nga Yàlla bu la mayee dara danga koy xam. Loolu laa xam ne mënoon naa la ko wax, ma ne dinaa la ko waxaat, wax naa la ko ci téléphone te nii laa la koy waxaat fii. Man gis nga ragal féete day xañe wërsëg, te man lu may seedal nit rek day fekk ma xam ko. Kon amal jàmm te nit ñi dañ laa bëgg te dañ lay bëgg ba abadan. Loolu dama bëgg nga xam ko. Ñu bari ci ñun dañ koo naw ndax bëgg liggéeyam, ndax am jomam ak fulla ak fayda. Gis nga bokk na ci li nga xam ne nii Rox ñu bari naw nañ ko, mooy jigéen la, ay soxlawul xaalisu kenn de. Billaahi bu ma leen ko waxee ngeen xam ko. Soxlawul xaalisu benn doom, benn góor, soxlawul xaalisu kenn. Liggéeyam rek la xam, liggéeyam rek. Gis nga keroog dama koy woo téléphone, ma woo sàcc sax wax loo xam ne nii bëgguma ko wax. Foo jëm? Mu ne ma damaa bëgg dem Autriche jënd ay mbasin riche, ay jasneer xawma. Kon nit bu demee ba nga xam ne nii mi ngi am xelu, c'est-à-dire bokkul liggéeyam, c'est-à-dire mi ngi bëgg am leneen, moom yi ni ñuy wax nii waxu ko, kooku rek war ngaa xam ne ni soxlawul yëfu jàmbur. Kaay ma am teel ma may la, mu ne soxlawuma. Wax dëgg Yàlla, billaay man soxlawuma dara. Rox avocat boo ko soxlaa, incha allahu rabbi jarul wax non Mouhamed am naa avocat, jël naa lii, jël nañ lu ñu war a jël, jël nañ ko. Kooku ku dul loon liggéey du ko am, du ko fay. Taxaw boo ko wax mu ne def naa lu ci war lépp ci nit ki. Kooku soxlawul yëfu jàmbur. Kon Rox dañ laa bëgg, te man ku may bañ nag ma bañ, wax naa la ko chaque jour, man su may nit ki may ànd ak kenn du ma ko wax, te la may wax ak nit du ma ko wax ci kaw, la ma xamal nit laa koy seedeel, te loolu laa gëm. Man nekkuma koo xam ne nii damay ànd ak nit mu métti may tax ci suuf naan non non ii du ma wax ci moom, ndax su ma waxee ci moom buñ ma wax loo waay. Am na loo xam ne sax man lii dafa am lu ma jàngal. Moo tax lu bari boo defee erreur da nga koy rectifier. Moo tax ma defoon erreur rek rectifier dara. Moo tax gis nga TikTok bi ñi fi nekk nii di saaga, koo wax mu ne nee ay vues, xeppi leen seeni bët di xool rek ban njëriñ la leen di amal dara. Loo leen, c'est-à-dire loo leen ci jàng dara. Liggéey am solo, loo war a régler ko jangay la nga ko mën a régler. Tuumaal nit, saaga nit, wax nit lu ñaaw, papaam, yaayam taf, magam bu góor taf, xaaral ma jëli waajuram, ban njariñ nga ciy am? Loo ciy gañe? Nit ñi dañuy seetaan après bàyyi la. Ay vues, vues mooy lan? Vue, gis nga vue, ñi nekk ci TikTok bi nañ ko xam. Vue bu ko kenn ku ko bëgg ci TikTok bi am ko, billahi wallahi talaay, bu dee jigéen bu bëggee TikTok bi am ko, wallahi alazim ñëpp ko xam. Fii gis nga vue, ku ko bëgg fii am ko, dafa yomb, niñ koy amee ñëpp ko xam di. Mais dafa am ñoo xam ne nii dañoo ami waajur, am ñoo xam ne nii dafa am lu ñuy rus, am ñoo xam ne nii dafa am luñ bëgg, am ñoo xam ne nii dañoo am kersa, am ñoo xam ne nii dara jarul leen seen àdduna. Suba ñu romb leen ñu ne cam. Xam nga li gën a bon mooy nit koo xam ne nii day romb ci mbedd mi yaakaar na ne nit ñi bëgg nañ ko, fekk ne dañ koo jëppi. Man Mouhamed fépp fu ma romb, barke Serigne Babacar Sy, nit ñi taxaw ay Mouhamed nuyu ma ak ñaari loxo, taxaw waxtaan ak man kaf te duma rus, ndax waxuma lu ñaaw, ndax duma def lu ñaaw. Lu am solo la, te loo war a régler ko. Te samay moroom amul kenn kuy taxaw, samay moroom amul kenn ku mën a taxaw war a mën a faj dara te man mënuma koo faj. Billahi wa Yàlla wallahi alazim, loolu sant Yàlla la. Kon Rokhaya, nit ñi ñoo la bëgg, loolu mooy dëgg. Ku muy xëtt xolam na dagg. Yàlla moo la jël def la ci xolu nit ñi ak noo mën a mel.
Yàllaa ko def. Ousmane Sonko, Yàlla moo ko jël def ko ci xolu nit ñi, kenn mënu ci dara.
We must try again to live in peace.
Nañu dagg, nañu seen xol yi di, c'est-à-dire gis nga, man benn affaire rek laa xam ne nii dinaa ko wax. Rokhaya, nit bu amee dara da koy valoriser, xam li mu am. Wax naa ko nit avant lii, nee naa la gis nga Rokhaya mii, ñu ne ah, ma ne fan yii yëpp boo déggee ñu ne Rokhaya, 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 waaye doo toog fii ki mois doo déggee ñu indil ko benn problème. Barki Sëriñ Babacar Sy, te nit ki mi ngi may dégg, te ni ma ko waxee nii la amee, parce que dama xam doomu aadama sénégalais moo soxot, bëggul kenn gis mu avancé. Xaa leen ma wax leen ñaari mbir. Gis nga, ñun ñu ngi def benn challenge boo xam ne nii day doon challenge boo xam ne nii képp koo xam ne nii nekk nga fi, ngay sénégalais di jàngkatu alquran, nga bokk, nga am tim wala nga am mbooloo, nga nekk fa bëgg jël kenn ci ñoom mu mën a avancer, gagner dara, mooy 5 millions, ñi cinq, ñi 15 millions, wala ñi nga gagner xaalis ci wàllu alquran, ci wàllu projet boo am bëgg mu dox wala bëgg mu dem, wala nga am nu ñu koy wooyee, wala ngay def vidéo éducative. Ñett yooyu concours la ci benn projet, ñu am ko di ko def. Te loolu ñi xam ne suñu xaalis lañu jël xobee teg ko, ñëpp di ko gis. Duñu wax ne dañ koo def pour maye ko, dee dañ koo def pour ñu gagner, ñoom ñi gagner. Parce que man samay wax day leer, ñu koy def fu leer ba ñëpp gis ko. Waaye xool leen li ma leen wax de, xam ngeen loolu kenn mënuñoo wax ay kaf la, ñi lii ay foo la, lii ay yëfu ñàkk fayda, du ñàkk fayda de. Waaye xool leen maa wax balaa édition bi di jeex, wallahi alazim, nga xam ne sénégalais moo soxot, fokk ñu indil ñu lenn lu ndaw loo xam ne di da koy yàq, te duñ ko mën a yàq. Dañ wax ci man saaga ma, wala ñuy wax ci projet bi saaga ko, lépp pour yàq. Loolu la sénégalais bëggul gis moroomu sénégalais ma. Rokhaya, da ngay dem par force, Yàllaa la jàppale, Yàllaa la def ci xolu nit ñi, te da ngay dem par force. Loolu na nga ko xam.